Jamano lay sama lay lay la.
Salaatu wasalaam ala rasulillah Seydina Imam Laayil Muxtaar al Mahdi wa ala alihi wa ashaabi xulafaihi wa man tabi'ahum bil huda ila yawmi diin. Ñu ngi bëgg a commencé waxtaan wi, incha allahu rabbi. Nii la ñuy waxtaane ak sëriñ bi. Gis ngeen ñi nga xam ne ñoo fi teew si, muy sëriñ Magu bu Sërif Abdoulaye bu Seydina Isa bu Seydina Limaamu, ànd ak rakam Seydi Idriss, kem ni nga xam ne noonu la ko Seydina waxe woon. Wax nañu ne bala ñuy commencé dara, naa leen jéggalu jataay yu yàgg yi. Yàlla na ko Yàlla def wér. Jataay yi yàgg na te wér bariwul. Yàlla na Yàlla sansel ñu ko mu nekk wér. Fii ba njegéen sori na te tali bi day xat, moo tax sëriñ bi nañ ñu delloo nit ñi seen àq. Suñu fi jógee, ku ne mën a dal yi dem ndogoo ji koor gi ca këram. Dañuy jox directeur mu dalal gan ñi wala mu ubbi waxtaan wi. Suñ paree, ñu jox Baye Seydina Issa Laye Samb, maire de Yoff. Su ma jëlee kàddu, dinaa wax lu tax ñu jox kàddu mu dalal gan ñi moom itam ci ñaari côté yi nga xam ne Yàlla jox na ko yépp, ci kër Seydina Limaamu ak ci kër maam Mamadou Binta, incha allah. Su paree, ñun ñu jël kàddu. Suñu paree, jox conférencier bi, suñu doom Seydina Gaye. Yaakaar naa doy na ci présenté conférencier. Seydina la tudd, Gaye la sant. Lu tax ma ne doy na ci conférencier? Maamaatam sax ëpp na, waaye maamam Mouhamadou Saxeer doy nu sëkk. Suñu paree, ñu jox sang bi mu ñaanal ñu, ñu dellu, kenn ku nekk dellu ci jàmm.
Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamu aleykum. Sëriñ bi, si turu président du conseil d'administration bu CICES, personnel bi ak si sama tur, ñu ngi lay wax bismillah. Sëriñ bi, tey di wax ni yow yaa ñu dalal. Lu tax nga war ñu dalal? Ndaxte kër bi toolu Seydina Limaamu Laay sallallahu alayhi wa sallam. Kon lépp loo xam ni ñu ngi koy waaja def, war nañ ko commencer ak këru Seydina Limaamu Laay sallallahu alayhi wa sallam. Temps bi xat na lool, wax bi dinañ ko gàttal, waaye di nuyu ñépp. Képp ku def déplacement ñëw fi tey, ñu ngi lay sant, ñu ngi lay gërëm. Sëriñ bi, président de la République Macky Sall moo ñu dénk le Centre international du commerce extérieur du Sénégal, bi nga xam ne ni mission mooy di organiser ay événements économiques, ay événements commerciaux, lu mel ni ay foire ak i salon. Te di wax ni ci événementiel la ñu nekk, te événementiel da ngay déglu askan bi, li nga xam ne ni mooy bëgg-bëgg askan bi, Nga nekk ci loola. Sénégal dëkk jullit la, dëkk Seydina Limaamu sallallahu alayhi wa sallam, dëkk Xadimu Rasul, dëkk kilifa diine yépp, ku lim juum. Ñu wax weeru koor, Ramadan Mubarak. Ñu jàpp ni bu weeru koor jotee, c'est un mois de forte consommation. Sunu yaay yu baax yi, sunu soxna yi, fu ne la ñuy dugg di wuti lu ne pour yóbbu ko ci kër gi. Ndawal fu mu gën a baaxee, dem nañu Seras. Jën fu mu gën a baaxee, dem nañu marché du poisson. Ñu ngi wuti ay bool yu bees. Lu ne ñu ngi koy wër, fu ne la ñuy dem. Waaye dañu jàpp ni loolu coono la, coono la. Ñu jàpp ni ñun ci sunu mission bi nga xam ne ni mooy du organiser ay exposition, ñu wax ni dinañu fexe ba woo les acteurs économiques ci benn kuréel, mooy fii en tant que parc d'exposition, pour ñu organiser la foire du Ramadan. Foire du Ramadan mooy lépp luy produit bu jullit bi di soxla ci weeru koor, bu ñëwee CICES dina ko fi fekk. Loolu mooy exposition. Waaye dañu jàpp ni weeru koor weeru gën a delluwaat ci Yàlla, gën a jaamuwaat, jaamu Yàlla bu baax a baax a baax. Ñu ne nañ indi benn volet religieux et culturel. Looloo tax seeti nañu këru diine yépp. Ñu commencé ci Laayeen. Tey këru diine yépp ñu ne fii lañ koy commencé tey. Liñ ci bëgg mooy gën a waxtaan ak askan bi, parce que këru diine bu ne dinga fa fekk ay ustaas yi nga xam ne ni dañuy spécialisé wu ci ay domaines yu mel ni culture, yu mel ni société ak domaines yu bari. Nañu gën a waxtaan ak askan bi, surtout la jeunesse, ndaxte l'avenir du Sénégal, ndaw ñi ñoo ko yor. Te wax naa ko ni tey boo jëlee lu mel ni les réseaux sociaux, da ngay xool loo xam ne ni du dëgg, loo xam ne ni baaxut, waaye dinañ ko habiller ba mu nuur ak dëgg. Ndaw bu xamul nag dinañ la sànq, te ndaw yooyu ñoo war a jël réew mi ëllëg. Ñu bëgg sëriñ bi nga ñaanal ñu. Ñun ay ndaw lañu. Tey bu ñu président de la République dénkee lu mel nii, il faut que ñu jege leen, waxtaan ak yéen, ngeen conseiller ñu, teg ñu ci yoon, parce que loolu la ñu xam. Di nuyu mon jeune frère, monsieur le maire, bi nga xam ne ni tey fi mu toog Yàlla moo ko fa teg, waaye di ko encourager, di ko féliciter, di wax ne lii mooy Sénégal. Sëriñ bi, ci turu CICES yépp di leen wax ni jërë ngeen jëf, te lii ànd bi warul yem lii, ndaxte ba ñu defee le tour des familles religieuses, am na beneen initiative bu ñuy waaj a indi, mooy la foire religieuse. Tey appel bu amee tey CICES en tant que parc d'exposition, dinañ leen seeti, waxtaan ak yéen, ñu organiser benn foire religieuse bi nga xam ne ni lépp lu taalibe di laaj, di soxla, ñu jaay ko fa, te dinañ ko def ci kër yépp. Foofu laa koy yemale di wax ni sëriñ bi, en tout cas lii bu weesoo, jigéen ñi war nañ leen gën a mën a gunge, gën leen mën a jàppale, parce que ñoom ñu ci bari ñu ngi yëngatu ci ay transformation, nekk ay transformatrice de produits. Yooyu yépp soxla nañ fu ñu koy jaayee, te fii war nañ leen mën a jàppale, gunge leen. Donc loolu laa amoon pour wax.
En tout cas, di leen gërëm, di leen sant. Wasalaam, merci.
Sanga bi gën di teddi nuyoo Seydina Limaamu alayhi salaatu wasalaam jàngal ñu ko muy Laay Maxtaar. Ñu ngi leen di ziar, di leen baal àq, di leen baalu àq ci weeru koor bi. Sanga bi di jël suñu nuyoo ak suñu ziar di leen ko yóbbante ci xalifatul muslimin Seydina Mouhamadou Maxtaar Laay. Di leen baalu àq ci beneen fànn, ndax ci say taalibe, ci sa njaboot, dañ ñu dénk seen baat, dénk ñu seen alal, dénk ñu seen cër, muy meeru Yoff. Ma ciy baalu àq ñépp, ndax nit dong lañu. Matal naag mataluma, Yàlla rek a xam. Moo tax baax na ci jotaay yi bu ñu dajee ma jéggalu leen, baalu leen àq, ndax képp ku la dénk yaakaar a tax mu dénk la. Donc maa ngi leen di tuubal, di leen jéggalu, te di ñaan ngeen ñaanal ñu li ñu Yàlla dénk jaarale ko ci yéen, ñu mën ci am ndam lu rëy lu wasaare ci réew mi. Sang bi, tey dañu am mbégte bi waa CICES, le directeur général Saliou Keita di suma mag, di kilifa ci ñun, ànd ak président di liggéey liggéey bu rafet, xamee li ko war, ndax mën nañ la dénk te doo xam li la war. Mais boo nee CICES ne suufu Yoof, ndax 1432 la ñu samp Yoof, 1432 la ñu sos dëkkab Seydina Limaamu alayhi salaam. Mu nekkoon fii ci ginnaaw ci stade bi, ñu naan ko bu xeex. Ñuy dox ba mu dugg biir dëkk ba, ay mbokk yegg Ngor, ñi yegg Wakaam, ñi dem ba Plateau, muy Ndakaaru. Kon nag tey lépp lu ñu fiy tàmbali, ñu ubbeeku ci kër Seydina Limaamu alayhi salaam, dañ ci am xel mu dal, am ci yaakaar, te xam ne it li la président santé directeur yaa ngi koy def, maanaam boole diine ji ak jamono pour réew mi gën a mën a dox. Ndax réew mi dafa am wéeruwaay yu wóor, ku ko bañ, ku ko nangu, moom la Yàlla dogal, muy këru diine yi. Boo leen àndee ñu jël la république ànd ko kilifa diine yi, jàpp naa ne réew mi dina am jàmm, te fu jàmm am, ndimbalu suñu Boroom subhaanahu wa taala wàcc fa ak suqaliku ñëw fa. Ñu ngi leen di dalal nag ci turu maire Yoff. Ñu ngi ci Grand Yoff, waaye jàpp nañu ne am nañ sañ-sañ bi ndax histoire. Moo tax dañ ci am mbégte bu baax ci ni ngeen ko parrainé commune Yoff, ñu koy rafetlu bu baax, ndax Yoff Seydina Limaamu alayhi salaam moo ko moom. Directeur, li nga fi développé dafa am solo, ndax suñuy jigéen, suñuy yaay, suñuy mag ak suñuy rakk dañu doon jigéen yoo xam ne Yàlla da leen may ci li nga xamante ne mooy bay dunde, dañ ci sax. Fii nag nekk béréb boo xam ne Senghor daf ko sosoon pour jël alalu dëkk bi, jël meññanteefu dëkk bi, ñu koy wane bitim réew, nit ñëw di ko jël si. Ñu lay tàllal loxo pour ñu gën a taxawu jigéen ñi, gën a taxaw jigéen ñi Yoff ak yu Cambérène ak yu dëkk yépp, ba ñu mën leen a ubbili bunt ndax ñu mën a xeex ndóol ci biir kër yi. Ndax jigéen ñi bu ñu xëyee liggéey, jàppale góor ñi, ci njaboot gi lay dellu. Day woyofalal président nekkinam ci réew mi, ndax ku njabootam xelam dal, boo boolee njaboot yépp seen xel dal, réew mi mooy gën a dal. Vraiment ñu ngi leen ciy encouragé. Te fi may tëje mooy di leen wax ne commune Yoff engagé wu na ci gunge leen ci foire religieuse yi ngeen di def, engagé wu nañ ci foire du Ramadan. Déwén bëgg nañu fii mbir mi gën a taaru, gën a baax, gën a yaatu, incha Allahu rabbi. Te balaa koor gi sax dinañ leen seet si, wan leen ne suñu mbir la, ànd ci ak yéen doxal ko, ndax diine gën a samp ci réew mi. Ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, di remercier délégation conseil municipal bi ñu àndal ak adjoint maire yi ñu ngi ànd ak ñoom, te di leen jégalu nag, ndax xam ngeen maire moom jamono ji ñëpp lay soxla, ndax conférence yi jigéen ñi di organiser ci quartier yi, te comme li ma leen wax rek, ñun jigéen ñee ñu fal, donc lu ñu xewle it di leen sol suñu daal la dem ndokkeel ji leen, jàppale leen ba ni ma ko tënkee sànq rek, ñu mën a ànd ak ñoom defar suñuy gox. Loolu laa moon ci kàddu yu may wax. Di gërëm nag les chanteurs et les chanteuses du prophète alayhi salaatu wasalaam, di leen nuyu bu baax, di leen ndokkeel, te di leen wax ñun ak yéen la, incha Allahu rabbi. Jërë ngeen jëf, lay waxtaan.
Sayyidina wa habibina Imam Laay Muxtaar al Mahdi wa ala alihi wa ashaabihi wa xulafaihi wa man tabi'ahum bil huda ila yawmi din. Ixwanuna fi diin, nuhayyimukum tahtu min hindi la taytal islam wa hiya Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Laay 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 Moodu Maxtaar. Mbokki jullit yi, gannaaw bu ñu làqoo ci Yàlla ci noonu boobu nga xam ne moom rek mooy noonu, te moom lañu Yàlla wax ne mooy suñu noonu, te kenn mënu cee musal ku dul Yàlla, ñu ngi ñaan moom seytaane ak njabootam, yàlla na Yàlla musal ci ñun ak suñu njaboot. Ñu ngi sant Yàlla ci melokaan yi mu mel yu kenn melul, di julli ci yeneen tam bi mu tànnal boppam, jox ko li gën liy dugal nit ñi àjjana, moo di la ilaha illa allahu Muhammadu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, sayyidina Imaam Laay Muxtaar. Ñu yëkkati kàddu nuyoo, wax dee nañ ma léegi ne ma imaamu kër gi mu ngi fi, ndax kër gi dafa am juma, mu imaam baal mu ngi toog, te wa atu buyutan min abwaabiha yawma nad'u kullu unaasin bi imaamihim. Moo tax imaam baal ñu ngi lay nuyu, yow ak sa nawaab bi nga àndal yépp ak maamu yi, ñu ngi leen di nuyu. Di yëkkati kàddu nag ci ndigal loo xam ni inna rasula bi xadaril mursali. Directeur dafa déplacé wu ànd ak Cheikh Samba Diaw, ànd ak cabinet bépp, ñëw seet si Baye Seydina Issa taawu Sërif Abdullah, yal na Yàlla yokk leeram Alassane. Waxtaan ak moom, ñu dem ngaa xam dëkku Sëriñ Ablaye, mu ne ma ool ma Idriss, ma woo Idriss, mu ne ma waxal Baye Njiin ne ko wax naa Idriss nangam ak nangam ak nangam. Ñu waxtaane ko. Yàlla dogal alxames barki démb lañ soog a toog ak directeur, mu wax ñu lu concret. Maa ngi àndoon ak association des chanteurs layènes du Sénégal, Seydina Niang, Khalil Ngala Mbay ak Maxet. Bi ñu ñëwee mu dalal ñu akramu duyuf walaw bi kafirun la siyama ay ayima yoo xam ni ay ulama lañu ci ndigalu sëriñ bi ñu ñëw. Sëñ de ne ma demal lu ñu la wax, soo ñëwee nga rendre ma compte, ma rendre compte Seydina. Lay jóge ci xalifa bi wala lay jóge ci Seydina, kuy représenté nit dafa teewul, même bu ñu nekkee représentant xalif, ñoom ñooy direct xalifa bi. Am na benn pèlerinage boo demee ci xalaas saab sax fatu 132 pas 132 di nga fekk li may wax. Seydina Muhammad dafa yebal Aboubacarin Sadiq pour mu nekk commissaire présidence. Aaye wàcc bi, aaye bi wàccee, Aboubacar départ na, mu oo Alioune. Lu tax mu oo Alioune? Xuruxu dasaasun direct ne ko boo demee na Aboubacar jiite aj gi, yow nga tari saar wi ca Kaaba ga. Bi Alioune dabee Aboubacar, mu ne ko lu xew, ban motif laa def, ndax damaa juum? Mu ne ko déedéet. Mu ne kon continuer moo ñee ko. Mu ne ko bokk ñu lu ñuy dox ma ak yow. Kon man itam seen mag ju baax ji daf ma yónni rek boole ma ak yéen, mais yéenay direct Sëriñ Ablaye. Te man Seydina, ku tax nga gën koo waruloon gën du sa morom sa sangale nu ma mel doomi Seydina Isaa ji moo tax. Alassane, Yàlla nañu ko Yàlla fayal. Moo tax ma ne boroom ñaari bàmmeel la, fa mu tëdd ci wetu baayam ak ci xoli jullit ñi ak sax ñi dul jullit. Te ba àddina tukki seen Ablaye di sax ci xolu nit ñi. Kon bu ñu ñëwee ànd ak yéen ngeen taaral ñu comme ni ma koy waxee, ni bakkan rafete ci kanam, seen jataay bi noonu rafete ci jataay bi. Ma jox ñaar kàddu directeur bi ñu fi ñëwee, xam nga ne teral nañu ci wax, teral nañu ci kanamam, te kanam moo gën a xat ci nit, waaye mooy dalal gan, mais teral nañu ci alalam. Wax naa ko sëriñ bi. Kàddu yi ñu fi yëkkati léegi nuroo naa kàddu yi waxoon ci bureau, kàddu yi ci biir ak ci biti nag su nuroo dëgg la ci koy wax. Sëriñ Ablaye Thiaw mu baax mi nee na ab sàcc yomb naa dëkkal, Nettalikat yomb naa dëkkal. Sëñ Ablaye, kan moo la ñu mënta dëkkal? Mu ne ab workat, workat, workat. Ndax jamono bi mu lay wor doo ko yëg. Maa ngi lay xamal, monsieur le directeur général, ni sang yi toog ànd nañu ak crème Laayeen, ndax ay représentant xalif ñoo fi toog, jóge ci ay kër fii ba Njigéen ci région de Thiès. Te li affaire bi xat moo tax, monsieur le maire wax na ko léegi, mais bu déwénee dana demee neneen, incha Allahu rabbi. Bu déwénee dana demee neneen lu dul nii. Waaye li fi ñëw doy na sëkk. Këm mi fi yàlloon xalilun xalabat mi filaan kasirun bismillah. Alxuraan nee na bariwaana kuréel buy néew bu toog bu not kuréel bu bari ci ndimbalal Yàlla. Jël naa ci exemple sànq ci Badar ak Uhud, 313 bu ñu gañee ay junni ci ndigal Yàlla ak ndimbalam. Te kii ci Yoof dafa ne mën a démb, mën a tey. Monsieur le maire wax ko léegi ne mu xeex mu ngi ni tiim ñu, soo wàccee stade bi tuuti ci kaw tund wi. Mag ñi dañ jóge Jolof, bañ ku leen not, ab lébu masul nangu ko not. Lu taxoon Yàllaa ngi doon préparé xayrul xalqulaax yi seen biir. Moo tax mu ne nekk naa ci ngor lopp junniy at, guddi gu nekk ma wër àdduna pour xool ñan laa war a feeñ. Limaamu, ñan nga gis? Mu ne lébu. Lébu lu tax? Mu ne seen sababas ngor, seen sababas cet, seen sababas suturlu, ci laa wàcce ci ñoom, ci laa feeñ ci ñoom. Ñu jógee Jolof, bi ñu jógee Mauritanie ñëw Jolof, dal dëkk bu ñuy wax Mbijëm, ba seen jaraaf génn àdduna, muy jaraaf Maali Beer Sàmb, ñu taxu si ñëw dëkku Ablaye Ndoye Kunun. Gannaaw Mbijëm, Kunun moo mag ci Cap-Vert. Bi ñu jógee Kunun nag la ñu tas. Lii monsieur le maire wax léegi soo ko am. Ñi ñëw nii jël joor gi ñëw ba mu xeex ñu dal foofu. Sànce yi bari na, waaye jataay beeka laajul. Bis bu ñu demee ci wax historique bi dinañ ko wax, insha Allahu rabbi. Ñu continuer bi ñu egsee, turu Yoof mooy yeewal fii, nañu ko yeew fii, nañu ko yeew fii. Loolu mooy turu Yoof. Fasu jaraaf fi ñu ko doon yeew, nañu ko yeew fii. Loolu mooy turu Yoof. Lu tax géej gi tudd Géejawaay? Ab lébu dafa am langaasu boppam. Bi ñu gisee géej, ah mbokk, lii kat ala géej, ala Géejawaay. Mais du Géejawaay fi mu taxu rek moo tudd Géejawaay, déedéet. Li yàggul, barki démb la lañ taxal Nimsaat, bàyyi lay ak ñi ci des angal muus, indi leen fii, tudd leen Géejawaay. Place bee géej gi lañ leen tudde, mais ñoom ñoo fekk si tur wi. Ngeen nekk ci toolu Alassane Caba Samb mi wajur Seydina Limaamu. Alassane Caba Samb, seeni sob mbeng moo ko jur. Seeni sob mbeng, njàppale soob ñoo bokk ndey ak baay. Ndëpp ak Selema ñoo bokk ndey ak baay. Selema Gueye moo jur soob ak njàppale. Moom maa jigéen Sekk moo ko jur ak Bertrand Gueye. Maa jigéen Sekk moo ko war suuf Sekk ñayu mbaaw, ñoo bokk ndey ak baay. Kon Seydina Limaamu noobal la pire, pire père et mère noobal la, waaye doom itam ay noobal lañu. Seydina Isaa waneeru jàtte ñàngale ci ndeyam, ndax maam Fatim Mbeng mi Fatim Mbeng mi Fatima Jóob jur. Fatima Jóob ak Farma Jóob mi meññe Seydina Mandione ñoo bokk benn baay. Kon Seydina Mandione mooy ndijaayu Seydina Isaa, mooy rakkam, topp ko 40 ans. Kon directeur juumuloo soo ñëwee di ubbi dara ci Sénégal ne yaa ngi koy commencé ci Seydina Limaamu, mais delloo njukkal Sëriñ Abdullahi doomi Seydina Isaa ji, nga xam ne fu leer moom la, fu nooy mooma, fu neex mooma, lu naqari moo ko dékku. Ku amu fit, ku bari xam-xam, ku rafet ab juddu, ku yaru, ku teey, ku ommat lépp teg ko ci loxoy maamam ak baayam. Alassane, Yàlla ñu ko Yàlla dolli leer. Kenn du ko fàtte, mënul nekk. Inoubliable. Daana ma wax ne Baye Seydi, ma ne ko laay, mu ne ku ne war ngaa fekk ciment bu tooy nga dóor ci sa loxo. Ma ne ko sang bi lu tax? Mu ne fii ba 100 at ku ñëw fekk sa empreinte. Ma ne ko lu tax loolu war ñu? Mu ne inaa jaal naa fil ardi xalifatan moo tax. Nee na doomu aadama dafa remplacer la ci kaw suuf.
Pour mu organiser ko planétaire. Kon sanga boobu jóge fi barki demb, ki ko wootu di rakkam Mouhamadul Maxtaar Ibnu Seydina Mandione, Yàlla Yàlla yeggal ko fi. Bu sang bi jëlee dana wax li war jóge ci moom dem ci taalibe yi. Kon ne leen wóor ne seen jataay bii, insha Allahu rabbi, ban jataay mooy nii mooy niil, waaye bii seen jeneer yi leer ya leer meer li weer, wallahi wal kitaab dana feeñ ca kanamu Seydina Limaamu ni ngeen teew ci foire bi. Kon yéen santeurs yi ak sikarkat yi, nii ngeen teew fii, sama làmmañ tuuti na pour gërëm leen, mais làmmañ sëriñ bi leen gërëm insha Allahu rabbi. Ñun nag maag ñi fi teew ñépp ñu ngi leen di gërëm, ñu ngi leen di sant, ndax suñu ñëwoon ñun rek mu doy sëkk na sëriñ ba ñu yónni, mais ni ngeen ñëw gunge ñu nii ci seen ndigalu mag, moom moo xam lu mu seq xalifa bi, mu wax ak yéen da yéen ngeen ñëw, tabarkàlla macha Allah. Te gëm naa ni am naa yaqin ci ne li maire wax ne bu déwénee dina dàq nii, wallahi lazi laa ilaha illa huwa, bu déwénee dina dàq nii. Te Yàlla nañu fi Yàlla bàyyi ba déwén ci barki Sëriñ Ablaye doomu Seydina Isa, dana dàq nii bu soobee Yàlla incha Allah. Du ma guddal, sang bi wax na ne yoon wi dafa xat, waxoon na mën naa wax histoire, ndax keroog bi ñuy ubbi foire bii, bay Seydi Thiaw Laay njool ma ci yel bu gàtt ba, borom fi du rëy wi ngeen xam, doomi Seydina Mandione ji dafa ànd ak rakam Seydina Mahamad San Laay, borom juddu bu rëy bi ku rafet ka, ak rakam Serif Abdoulahi. Bu ngeen gis seeti archive bi di ngeen ko gis, exposition bi ko xool di nga gis sang bi taxaw, Baye daan taxaw ci wetam, Baye Ablaye taxaw ci wetam, Papa Ndoye amoon na film bi daana ko dawal keroog bi ñu ubbi foire. Kon bu fekkee da nga wax ne da nga koy commencé ci kër Seydina Limaamu, njabootu Baye lay ñëwaat teew, njabootu Seydi Ablaye teew nii, teewal nañu diina ji yëpp, tabarkàlla macha Allah. Du ma wax ne bu fi yemoon sax mu neex, ndax damay bañ ni ñu daloon ci Coupe du monde ba passé dal ñu ci bii. Bi ñu egsee quart de finale, ñëpp defe ne bu fi yemoon mu neex, xaar mbay ne kaaroo Yàlla ñu yem quart de finale, waaye fii Yàlla na gën a neex, Yàlla na gën a neex, Yàlla nay neex, Yàlla nay neex. Asalaamu ala min tabil uda, asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Su ko defee ñu jox conférencier bi comme ni ñu waxtaanee léegi maak moom, mu dawal conférence am, bu paree ñu jox leen ngeen animé, suñu paree jox sang bi mu ñaanal ñu, ñu dellu ba déwén ci incha Allah. Dana Yàlla doon ñu limal.
Ginnaaw bi nu sante Yàlla, julli ci yorante bi sallallahu alayhi wa sallam, di ñaanal alxalifa Muhammadul Muxtaar, Yàlla defal ka taysiir, defal ka tawfiix, defal ka ndam ci mission bi nga xamante ni Yàlla teg na ko ci loosam. Di ñaanal ay frère am, ahlu bayti rasul yépp, sëriñ Magu, sëriñ Idrissa, bu leen limee rek daanaka lim nañ ñëpp. Di nuyu ñi nga xamante ni ñoo toog ci salle bi yépp, di ci jiital monsieur le directeur, di ko ñaanal Yàlla defal ko promotion yu gën a kawe. Di nuyu commission scientifique bi nga xamante ni ñoom laa àndal ak sama ndijaay tonton Pafal, ñoom ñëpp di leen nuyu. Manuma commencé lu dul ñu ñaanal sunu xalifa Serigne Abdoulaye, Yàlla yokki ay leeram. Xam ni tey li ñuy wax mooy li ko libaas ngay wax rek, ni ka wasax yu ka mahmudun fa misluka la yunsa fa nim mutma innal baali yabqa fialukum. Mooy dafay dëggal aaya bi Yàlla di wax naan wa amma ma yanfau naasa fa yamkusu fil ardi. Nit lu am njariñ dafay sax ci kaw suuf, kenn dootu ko fàtte. Moo tax libaas gay ni que foo mënta nekk sam xel na dal, parce que say jëf kenn dootu ko fàtte. Ku mel ni yow ba abadan kenn dootu ko fàtte. Sëriñ bi, man comme tubaab yi li ñuy wax ni habitude la sa nit bu taxawee ak ñoo xamante ni xamu leen dafay tiit, dafay am trac. Tey man contraire bi daf ma dal, Yàlla xam na loolu. Daf may fàttali benn waay boo xamante ni dafa jël ay bagaasam ni day dem Medina ziyaare yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bi muy génn buntu këram, ay mbokkam dab ka ni ka sa waay fa nga jëm boo moytuwul di nga fa tumuranke.
Xamoo fa kenn. Mu bindal leen benn wax, benn bayt, ni leen: lii fil madinati ahbaabun iza nazaru ilayya wallat humumi wanjalat dararu. Mu leen bàyyi leen ma ma dem, su ma demee ba foofu am nay xar kanam yoo xamante ni su ma leen gisee rek lu nekkoon ci man ci naxar ak tiis Yàlla daf koy changé. Donc tey loolu moo dal seen kanam yu sell yi, ñuy ñaan ci Yàlla dugg ci bismillahi rahmaani rahim, génn ci alhamdulillahi rabbil alamin. Sëñ bi, Imaam Ghazali dafay wax ni ashabul ashyaai taariful maaruf. Li gën a jafe ci nit, li gën a jafe ci àdduna mooy nga fekk nit koo xamante ni ñëpp xam nañ ko, xam nañ mbaaxam, xam nañ askanam, xam nañ njariñ bi mu amoon nit ñi, nga bëgg ñëw waxaat ci moom. Donc boo moytuwul, répétition lay dal. Moo may dal tey ci wax ci Seydina Limaamu, surtout tamit wax ko ci ay minutes yoo xamante ni lu tuuti la, koo xamante ni boo doon bind Limaam ci wax naan xullaw kaanal baxru midaadan, lim naan Yàlla bu soppi woon garab yi def leen ay xalima, jël géej gi def leen ay daa, ngay bëgg a wax ci Seydina Limaamu, xalima gi dina jeex, géej gi dina ñiis, te doo ci dab, doo bind dara. Waaye dinañu jox ñu am benn aperçu Seydina Limaamu, mooy seede bi nga xamante ni Alxaaji Malik waxoon na ko bi ko ay taalibe ñëwoon Ndakaaru, gis ni waa Laayeen kuy dem jàkk da nga yóbbu góor, da nga yóbbu jigéen. Biñ demee di ko ko wax, comme Alxaaji Malik dafa yeewu woon, mun leen ñooñu bu ñëpp defoon ni ñoom diina dootul fay. Donc tey wax ci góor googu xam ne mooy liggéey loolu dafay jafe. Dinañu doyaat tamit beneen témoignage boo xamante ni samay maam ay mbokku Cheikh Jibril Gaye la woon, ñëw Ndakaaru. Biñ ñëwee di leen ziar si, biñ delloo ay murit lan dem ci Serigne Touba ni ko ñun dey biñ demee Ndakaaru dañ fa gis aw xeet boo xamante ni wala aw nit ñoo xamante ni bu ñuy jàpp seen dañuy jàpp ba ci seen oom. Mu ni leen ñooñu bu ñëpp defoon ni ñoom safara dafay fay. Beneen témoignage bi mooy bi nga xamante ni noonu Seydina Limaamu laa ko mën a tudde, mooy tubaab yi xam ni diggante 1883 ba 1987, rapport yi nga xamante ni defoon nan ko ginnaaw enquête bi ñu defoon ci Seydina Limaamu, ñoom ñëpp seen enquête yëpp benn wax bi ñoo ko nuróole. Ñu ni seede na ni istiqaamatu xaalihi, góor gu baax la, góor gu am diine la, te li muy woote amul benn intérêt personnel, amul benn intérêt politique boo tax xamante ni moo tax muy woote. Kon kooku wax ci moom dina jafe. Sëriñ bi, at 1856 ba 1950 dafa am benn tubaab bi bindoon benn livre, moo ngi tudd George Bernard Shaw. Diggante boobu, diggante 1800, ci année 1800 yi ba 1950, adduna bi dafa amoon crise bu doy waar, crise u jikko, crise u politique. Mu bind benn téere, benn résumé la bind, daan ni adduna bi tey jafe-jafe yi ñuy dund, benn góor rek laa xam ne tey bu fi nekkoon dina ko saafara, mooy yonente Yàlla Muhammad. Mu ni bi ma jàngee ci moom, gis naa ni nit ñi dañoo xawoon a tilimal image u lislaam suñuy kanam, ñun ñuy suñuy bët. Waaye bi ma jàngaatee dundu góor googu laa xam ni kooku rek moo mën a andi saafara ci àdduna bi. Li mu bëgg a wax nekkul ni dafa wax ni Seydina Muhammad la bëgg a gis, mais muy dafa bëgg nit koo xamante ni dafay am benn mindset, xalaatinu comme Seydina Muhammad ak ay njàngaleem. Mu fàtte ni ci 1883 bu delloo ginnaaw amoon na góor gu taxaw fii daan ne fa yonente ba suñu woon dàllam wa, boroom moo soraat per ba toppaat ci tànkam ba.
Te ba summi dàllam wa, borom moo ñëwaat sol peer ba toppaat ca tànkam ba. Fa yaa ahlu laay sax leen bi zikril ilaahi, ñu gëm Yàlla gëm Baay
Gis nga kon moom lim mewetoon suwe bi amoon, am na góor goo xamante ni taxaw na te Cheikh Makhtar Lo ba muy wax ci Seydina Limaamu dani walam nara fi xisaalihi wa afaalihi maa xaalafa xisaala rasulillahi wa afaalihi. Mu ni góor gi biñ koy saytu di xool mbiram, gis nañ ne ay jikkoom wuutewul ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon moom la mu bëggoon Yàlla indi na ko, peut-être daf ko réere. Pour nga dugg ci Seydina Limaamu, il faut nga comprendre saa su nu sensu nubuwa ak yonente mooy lan. Nubuwa ak yonente dafa nekk mbir moo xamante ni boroom xam-xam yi dañ ci wuute lool lool lool. Ñoom ñëpp d'accord na ne ci Yàlla ko am la, waaye ak yonente lañ comprendre. Boo xoolee benn boroom xam-xam bu tudd Alxazwini ci téeram bi tudd Siraajul Uqul, bi muy expliquer lan mooy ak yonente, dañuy Yàlla bi mu bindee nit ñi wàcc leen ci kaw suuf, mu ni ci ak bëggu leen, bindu leen pour wàcc, pour bëgg a bind nit rek, wala mu bind nit ñi sàggane leen, négliger leen. Mu ni déedéet, mu ni Yàlla li mu bëgg mooy ci yërmandeeg nit ñi dafa bëgg andi nit koo xamante ni moom mooy teewal Yàlla ci kaw suuf, parce que Yàlla dafa jomba wàcc ci kaw suuf di waxanteeg nit ñi, te moom waxal waxu Yàlla amul son, amul ay araf. Moo tax mu wàcc nit boo xamante ni mooy yonente, boo xamante ni bu wàccee dafay régler problème mu nit ñi. Moom la libaas di wax, libaas nag di wax naan bul dee di xeeb kuy woote bur la moom di ñëw, dafay yónni ay soppeem di leen dégg. Dafay woo ay soppeem
di leen yónni woote ba.
Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf. Di leen yónni woote boobu moo ma ci amal njariñ. Nga xam ne Imam Sha'rani bi mu koy feelu, Imam Sha'rani mooy ki Imam Saxiir ki muy wax naan te xutbullahi saaxibal irfaani, moom moo ko yaxal ka ñuy woowee Sha'rani. Moom dafa wax ni bi muy expliquer ak nubuwa, mu ni yonente bu wàccee ci kaw suuf ñaari mission la am. Mission bu njëkk bi mooy mu dundalaat sharia al ilahiya, baneen bi mooy mu régler problème mu nit ñi, mooy xikma siyaasiya boobu xam ne day projet de société boo xamante ni day tax nit ñi dañuy fàttaleeku mission bi nga xamante ni moo tax Yàlla wàcc leen ci kaw suuf. Yàlla bi mu lay wàcc ci kaw suuf, wala di anshaakum min al ardi wastaamarakum fiha. Yàlla bi mu lay wàcc ci kaw suuf pour benn mission la, mooy nga defar suuf sam si, xam defar suuf si yokk ci dara. Xam ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bi muy expliquer nit ki ni mu mën a comprendre mission bi nga xamante ni Yàlla moom la teg ci kawam, dafay wax ci benn xadis daal ni walaw qaamat alqiyaama awi saa bi yaddi ahadikum wa ala yadihi fasila fal yaxrisha. Mu ni nit ki bu doon génn àdduna, malaaka bi ñëw tiim ko te ci loxo yor na benn ji, mu ni naka fi saxal bala moo dem. Mooy donc nit ki ba koroog muy làqu war na fi def dara loo xamante ni dina tax ñi nekk ci ginnaawam jariñu ko. Donc ab yonente bu ñëwee loolu la ñuy fàttali. Tey Seydina Limaam buñ ci wax ci gàttal, il faut ñu xam différence entre missionnaire ak mission. Ñoom ñaar ñaari mbir lan yoo xamante ni dañuy duggante, benn du dem bàyyi moroomam. Tey nit mën na laa tibbal añ, mais ni mu koy tege ak façon comportement am day tax nga suur. Mooy tax ñaar yooyu il faut nit ki mën naa yor benn mission, mais il faut que Yàlla daf koy def ci moom ay jikko yoo xamante ni day tax nit ñi dañ koy sopp, dañuy xam ni kii li muy woote dëgg la. Moom la Yàlla di wax ci Alxuraan naan waskur ibadana ismaila wal yasa wa zal kifli wa kullun min al axyaar. Mu ne yonente bi del fàttaleeku sa mbokk yonente yooyu. Mu ne ko ñoom ñëpp ñu baax lañ woon. Gis nga Yàlla ba mu leen di présenté mooy ñoom missionnaire yooyu ci ay jikko yu rafet leen présenté. Moo tax Cheikh Makhtar Lo ba muy wax ci Seydina Limaam daf ni wa kullu ma kaana min awsaafi ahlillahi alkibaar min al awni wal afwi wa saxaa'i wa shajaati wal yaqin wa gayri zalika min mahmudati alxisaal mabda'uhu xabla sigarihi xabla an yatiyahu al amru al azim. Mu ni man Seydina Limaamu daf ma yéem, mu ni ma jikkoo, mu ni jikko yi nga xamante ni nitu Yàlla yu mag yi moom lay Yàlla di def ci ñoom. Mu ni moom bi mu nekkee xale la ka meloo. Ñu ne ko yeneen ñan, mu ni daf daan participer ci dundu nit ñi. Beneen bi mu ni dafa tabe woon.
Beneen bi da daan dimbaliwaate, mooy nag ak shajaa, dafa jàmbaaroon. Xam ni booy gëstu ci livre Bushra Muhibbin ci biir Cheikh Makhtar Lo, am na ca beneen partie ba muy wax naan wa kaana ashjauhum fil fitnati. Seydina Limaamu bu coow am wala bu xeex amee wala dara, moom ngay gis mooy taxaw ci kanam. Yonente Yàlla Muusa, Yàlla daf ko waxoon ni ka inni laa yaqaafu ladayal mursalun, man sama yonente du ragal. Beneen bi nag mooy wal yaqin ak gëm Yàlla. Xam ni mu ngi koy wax ni ko xam naa ci say jikko 300 dadul jeex. Am nga kiraama, sag mbaax rëy na, ku leen juum, rafet jikko, muñ gu yaa, xam-xam bu dul jeex, yaatu, taaru, tabe, maandu, am diine, amuk leer. Donc loolu la ka melale. Donc xam ne tey booy tënk, booy résumé dundu Seydina Limaamu bi mu nekkee xale ba koroog mi am 66 ans Yàlla di ko fi jël, ñett yi mën nga kaa tënk ci ñett yi. Bu njëkk bi mooy ibaada, jaamu Yàlla la ko nit ñi xamee. Ba yaayam génnee àdduna ci ñetti fan yooyu, ba mu sëngéemee noppi, noppi boo xamante ni nekkul moo ko tey, noppi ba daloon yonente Yàlla Zakaria moo ko dal, manta wax, manta lekk. Mbokkam ni ka lan la misluka fil imaani wa taqwa tatruku taam li ajli mawti ummik. La moo tax ni nga baaxe, ni nga selle, ni nga mënee jaamu Yàlla, tey sa yaay génn àdduna ngay sëggéem. Nga xam ne kon benn boobu la. Beneen bi mooy li ñuy wax alxidma, mooy di jug ci mbiru nit ñi. Defe naa appel bu mujj bi bi ñuy defal interview Baye Ndiine général, bi muy wax ci biir, bi muy wax ci sëñ Ablaye, dañu sëriñ Ablaye daf ko musa wax ni ko nit ñi ñoo ngi bàyyi benn yoon boo xamante nii yoon bu gaaw a, bu la gaaw a yóbbu ci Yàlla la, mooy alxidma, ngay taxaw ci mbiru nit ñi. Sëriñ Ablaye bu ne sëriñ Amu ñoon gërëm na ma, Baye Seydi Thiaw gërëm na ma, Maam Babacar gërëm na ma, nekkul par hasard, mais kaana maxdumuhum, daf leen daan dimbali, daf leen daan taxaw ci seeni mbir. Nga xam ne Seydina Limaamu loolu la passé ak dundam. Boo demee ci Busayri, Busayri dafa xam ngeen ko, mooy Tiijaan yi, sunu mbokku Tiijaan yi, gàmmu mooy ci fukki fan yi, téere boobu ñuy wax ki ko bind. Busayri ci xidma bi may wax, maanaam taxaw ci mbiru nit ñi moo ko yóbbee maxaama boo xamante ni xalaatul woon dina fa àgg. Booy jàng ci biographie am, danaan la Busayri avant muy changer daf daan liggéey ci palais bi. Booy liggéey ci palais bi, des fois corruption mën na am, des fois mën nga def loo xamante ni du yoon. Mu ni bi ma bëggee Yàlla baal ma ko, damaa dem liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Wala xat xaddimtuhu bi madiqin astaqilu bihi zunuba umrin mada fi shahri wal qidami. Mu ni ba ma daan way di wax lu way loo xamante ni teguwul ci yoon, bi ma daan liggéeyee ci biir palais bi, def ay mbir yoo xamante ni jaaduwul, bi ma bëggee Yàlla baal ma sama bàkkaar yooyu, dama doon liggéey yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Bu mujj bi nag mooy li ñuy wax ci Seydina Limaamu dundam, li ñuy wax ci arab jabrul xawaatir yi. Jabrul xawaatir ñu ngi ko jëlee ci turu Yàlla bi ñuy wax al jabbaaru, mooy koo xamante ni dafa fekk, da nga fekk nit koo xamante ni amul nga fexe ba mu am, nit koo xamante ni dafa loof nga fexe ba mu suur, nit koo xamante ni dafa stressé nga fexe ba mu nekk. Te Seydina Limaamu loolu rek moo nekkoon dundam. Ba mu nekkee ndaw, nit bu daan ñëw ci nit ñi am soxla, moom mooy njëkk a jukk. Da daan dox ay kilomètres di wër gan. Xam nga ni yonente Yàlla Ibrahim kéemaanam bokkoon na ci teral gan. Mu ngi wax ci Alxuraan, waxaala salaamun xawmun munkarun faraaga ila ahlihi fa jaa bi ajlin saminin. Yonente Yàlla Ibrahim bi mu nekkee yonente, chaque jour daf daan wëri lu sori di wër ay gan. Ba nga gis ni sax Yàlla li muy expliqué foofu, ay nit ñoo xamante ni xamu leen ñoo ko ñëw seet si ko, mu rayal leen laadum jox leen. Mu ni Seydina Limaamu bi mu nekkee xale lan wëri ay kilomètres di wër gan. Nga xam ne comme dundam boobu lépp ci lii la. Fi may daanelee nag mooy yonente bu ñëw Yàlla daf lay jox mission, mooy risaala Seydina Limaamu alayhi salaatu wasalaam. Xam ni risaala la risaala tajdiid, mooy yeesal. Seydina Limaamu ñëwul Ngir andiwaat fi beneen charia, parce que bunt boobu Yàlla daf ko tëj. Maa ngi Yàlla sànq, maa ngi dégg bi ngay way naan xaw ma nu bootu tashri'an boobu yaa ngi koy wax ci biir. Bunt boobu moo tëj. Façon ak yonente ñett la. Yonente boo xamante ni dafay indi charia bu bees moo tëj, mais am na yonente boo xamante ni mooy nubuwatu tajdiid, koo xamante ni dafay yeesal dina lislaam, am na ay jëwriñ yu koy yor.
Imam Saxiir ne la ilaha illallah, la ilaha illallah. Meeri ak looloy la siiw bopp Imam Saxiir ne la ilaha illallah, la ilaha illallah.
Foofu la ñëwee. Bi fi ñëwee, xam ne Imaam Saxiir daf daan wax naan risaala Seydina Limaamu, wooteem, mission yam, xam ne ñëpp moom la ñuy coow. Mu ne ñett yi moo tax mu am réussite. Mu ne bu njëkk bi mooy tudd Yàlla gu bari. Xam ne tudd Yàlla googu daf daan wax naan ci tur wi ci lay xeexee ba àdduna bi ma feesalaat ko ak njub ginnaaw biñ ko feesalee ak tilim. Ci fiq dañuy wax maanaam dañu ñett yooyu, ma revenir en arrière, dañu ñett yooyu Imaam Saxiir kii Seydina Limaamu moo tax mission am am réussite bi. Bu njëkk bi mooy tudd Yàlla bu sax ak tabe ak jàmm. Ñaar yu mujj yi mooy tabe bi wala surtout jàmm bi. Ni mu koy réussir mooy da nga defar terrain bi ba pare. Nit bala ngaa sañse da ngay sangu, bala ngaa sañse da ngay sangu. Moom la fiq ñuy wax naan darul mafasidi muqaddamun ala jalbil masalih. Nit ki bala ngaa indil nit ñi ak njariñ da ngay fexe dàq leen ak coono. Xam ni suufiyanke yi moom la ñuy wax naan at taxalli xabla at taxalli, maanaam comme li ma wax sànq rek, bala ngaa sangu da ngay, bala ngaa solu da ngay sañse ba pare. Donc Seydina Limaamu ni mu defaree terrain bi mooy zikrullahi. Beneen bi mooy ak tabe. Seex Matar Lo buy wax tabe Seydina Limaamu dafay wax wa min ajaibihi, ci ay kéemtaanam, parce que tabe la boo xamante ni mooy maye boo xamante ni xalaatoo ñàkk. Même Mahdi sax boo demee ci xadis yi buñ koy melal dañ naan yuwazzi'u almala sihaaxan, maanaam day joxe di joxe di joxe ba dara deseetu ko. Boo bëggee xam tabeem, xoolal relation bi mu amoon ak ay mbokkam. Ñu boole ka ak tubaaba naa ko Limaamul Mahdiyu mi leen di folli mooma sànki leen ko ndax ngànnaayam bari na. Nga boo xamee tey boo bëggee xalaataat nga imaginer ni ko ay mbokkam sonaloon, xoolal biñ ko boolee ak tubaab bi, tubaab bi dugal ko ci gaal gi bëgg kaa sànki. Ba ñuy waree gaal bañam ya di ree jawaanu ba saaba ya naan ko njool doo teeri bàyyi nu rangoñ ya di tuuru bu dul wurisat di marjaan ginnaaw jooy yooya laahu yaa di Rahmaan. Bu doon man damay xeexi, mais Seydina Limaamu deful loolu, sañu ko, parce que Yàlla ci daf koo nekk idfa billati hiya ahsan fa iza allazi baynaka wa baynahu adawa ka annahu waliyun xamim wala yulaqaaha illa allazina sabaru wala yulaqaaha illa zu hazin azim. Xam ne Yàlla dafa waxoon yonente bi ni ko sam noon jëfalante ak moom jëfalante bu rafet ba mu mel ni sax ay xarit ngeen yéen ñaar. Mu ne ko mais Yàlla ne yonente bi lii yombul de. Mu ne ko ku am cër ku mën a muñ rek moo ko am. Dafa may fàttalil Sëriñ Tuubaa bi ñu ko yóbbu fii ci port, dugal ko ci néeg bi, biñ ko ba ma xëyee tànkam dal ci pont, pont bu génn nii génn nii, mu dem ba àgg bind iza zakartu zalikal mabita wa zalikal amira wa subuta taarat ilal jihaadi bil armaaxi nafsi wa zabba anil maaxi. Mu ni ba ma fàttalikoo lan ma def ca néeg ba ak yàgg ba ma yàgg Gabon ak tubaab ba nim ma sonalee, sama xel leen rek lay dem mu jël xeex dem xeexi ji li ma ci amal njariñ, walakin zabba anil maaxi. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo taxaw ni ma jamais bul xeexi.
Kon lu war la Seydina Limaamu alayhi salaatu wasalaam bu jëflanteeg ak noonam ji jëflante bu rafet boobu. Xam ni imaam mu ngi koy wax naan Limaamu daana leen bayal seen tool ya leen gën a.
Seen tool ya leen gën a soxal. Doo yëg lu dul door kay si tool, gis tool ba jeex li yéeme na. Limaamu moo toggee ñëw jox gaaya mooy wutum ndoxam. Te kene ba jimaam la njiit daan defal njiit ma ne ku dogu jiit jiit jokk ko, ku xañ jiit bàyyi njiit jox na ko, ku ko toj mu jéggil la ji góor tey gërëm
Ndeysaan. Bi may tëjee nag mooy jàmm ji nga xam Seydina Limaamu boo xoolee jàngaleem lépp lépp, boo koor ni ñuy wooree, julli gi, asaka bi, lépp jàmm moo nekk ci biir. Bi ñu gën a intéressé mooy jàmm diggante tarixa yi ni mu ko def. Tey bu ñuy jël exemple ci kenn lay jël exemple ci Serigne Ablaye. Acte bi nga xamante ni daf ko def, mais nit ñi peut-être dañ koy def léegi Alxuraan di wax muruural kiram, dañ ci rom ba sax duñ ci taxaw seetlu. Jël ay doomam, doom ni mu foore, wolof sunu aada la lay wax, koo tuddee doom dangaa yaakaar ci moom ay jikko, mu jël ay doomam tuddee ko ay nawlem. Mais loolu la xarwa nekkul lu ko jomb, parce que maamam yaatal la woote. Maamam boo demee ci lettre bi nga xamante ni bindoon na ko muxaddima yi, muxaddam yi, ba mu àggee ci Cheikh Ahmed Tidiane, dani wasiyatu alcheikhu Tayib Ibnu Tayib al Cheikh Ahmad Tidiane, sàllalu ko ni leen dénkaane bi nga xamante ni góor gu tedd gi, doomu ku tedd gi Cheikh Ahmed Tidiane. Boo demee ci lettre bi nga xamante ni envoyé woon na ko waa ngaa xam lan la seedal Serigne Touba: hum wa antum muslimuuna, yéen ak waa njabootu Serigne Touba yéen a yam, ay jullit ngeen. Yonente bi dañi sa mbokk boo ko tuumaalee ni ko yéefar nga, mu ni yéen ñaar am na ku ci nekk yéefar. Kon boo ko waxee jullit nga, mooy mbaax foofu la yem. Serigne Ablaye moo tax Libaas Gay bi mu koy rendre hommage boobu mu ngi fi woon, dañu ko ilal musili xuluudi taraiqi laysa lahu niddun yuqaasu bihi min arrijalaati. Mu ne ko góor gi nga xamante ni barrière bi nekk diggante tariixa yi moo ko dindi. Mu ne ko góor googu amul kenn kuñ koy méngale ci kilifa yi, kenn. Mu ne ko xat naa la taqdiira ahli xaadimi rusuli wa xaara akrim bihi ahli tijaanaati fal qaadiriyu lahu min qawlihi faraxun wa ahlu ndaak xat shaddaw bi duuni raybaati. Mu ne ko góor gi nga xamante ni murid yi boo leen laajee koo leen wekk, ñu ni ko Sëriñ Ablaye. Wa qaala akrim bihi ahlu tijaanaati, tijaan yi kun gën a wekk, kun gën a fonk Sëriñ Ablaye. Fal qaadiriyu lahu min qawlihi fariqun, xaadir bi bu daanoo jël la, kenn rek moo ko mën a daaneel jël la, mooy Sëriñ Ablaye. Wa ahlu ndaak cekkeen yi, canaba canaba yi xat shaddaw bi duna rebaat, bañ jàppee Sëriñ Ablaye ba léegi bàyyiwuñu ko. Kon sëriñ bi, maa ngi jéggalu ci guddal gi. Lii mooy li nga xamante ni moom lañ préparé woon. Di ñaanal Yàlla, Yàlla def ñu, defal ñu tawféex, nagul ñu sunu koor, may ñu saadatu daare ni, may ñu xéewal bu yaatu. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Jërëjëf.
Alassane, réew mi wallaay li ngeen defar bari na. Yàlla neen Yàlla def dollee defaral boppam. Ñu jox Cheikh Samba mu témoigner, ñu jox Magu mu sant mbooloo mi, ñu jox sëñ Idriss mu ñaanal ñu, ñu dellu ba déwénti. Yàlla na Yàlla fa aajo yi. Su ngeen paree nag, mboolem kuy indi oto na ñëw fekk ma fi ci kaw, maa gaa yi ñu jox leen ñoo jox. Cheikh Samba, bismillah.
Bul ma sori, toogat sama wet.
Incha Allah.
Salaamaaleykum mbokku jullit yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, ñu ngi leen di ziyaar, ñu ngi leen di balu àq ci weeru tëdd wi, di leen balu àq. Nuyu bi nag di ci jiital sunu sang yi toog te ñu baax lool, te man xam naa ko, yéen tamit xam ngeen ko.
Bu baax.
Xam ngeen nit ñi ñu baax la.
Dëgg la waay. Ah.
Baye Ablaye.
Amiin.
Ku ci wax da Ngay wax rek ba toll fi nga toll rek bàyyi.
Wallaahi.
Waaye kenn mënu ko jeexal.
Kenn.
Danaa si del si léegi di nuyu DG bu baax, moom mi nga xam ne moo waral lii. Moom bi mu ko xalaatee daf maa woo, dama foire du Ramadan am naa lu ma ci xalaat, dama bëgg kër diine yépp feeñ ci, ndax booy seet ci Sénégal kër diine yi ñooy socle bi, ñoo tëye réew mi. Kon bu may organiser foire du Ramadan nga xam ne lépp day jëm ci lislaam, confrères yi yépp dañ ci am ak cër, ñu waxtaan ci. Waaye li ci njëkk ci waxtaan ba mooy ki koy ubbi kan la. Loolu yi bi ñu ko waxtaanee, li ma yëkkate sama xalaat mu yëkkate xalaatam, dañ ne fii duñ fi def dara fii ci Ndakaaru ak li ko wër te maam Limaamu jiituwu ko.
Sallallahu alayhi wa sallam Seydil Basar yéen a baax.
Te loolu mooy normal, boo defoon leneen dañuy xam ne yow mi ko organisé cuune ga. Fii ci Ndakaaru ak li ko wër ak feneen, maam Limaamu boo fay dem da ngay lëngoog moom boo bëggee am résultat. Dégg ngeen doon wax léegi sëñ Fallu, sëñ Fallu boo ko daan tàggu day dem mais kat maa ngi jëm Ndakaaru ak kii, mu ne waa boo demee bul tàggoog lébu yi, kat maam Limaamu kat na nga fa saf sàpp.
Sey.
Kon ñoom xam nanu, xam nanu. Bi ma la gisee léegi Ibou Seynou Laay sax laa la bi nga ne tëll moom laa la jaawale woon, waaye xam nga Du bokk nuru.
du bokk nuru.
Kon ñu ngi sant ñépp. DG nag boole maag sëñ Seydina mii mu baax lool te bari xam-xam lool te yaatu, te yaatu lool.
Ma dek naa la décor barke bay lay.
Moom yàgg naa ko xam moom.
Waaw, dëgg la.
Moom yàgg na noo jaxasoo ci lislaam.
Dëgg na.
Ndax Masalik gee ma nekk fa coordonnateur topp ci Àllaaji Mbàkke yu moom fu ma gestoo gis ko.
Dëgg la.
Ci événement yëpp, ci inauguration bi yëpp rek.
Ala kulli haal.
Lu ñuy waajal rek ma nga fa. Kon bi ma booleeg moom ci liggéey bi, liggéey bu rafet la ko defee. Amaa gàtt na, waaye ñun nit ci bëggoon lépp. DG léegi dama koy déey dama santati na.
Alhamdulilah.
Te lépp yow la. Sang yi ku leen fi indi ak coordination bi nga def, dama ne il faut que ma jël kàddu sant la yow mi nga xam ne ñoo àndoon liggéey bi. Sëñ Ablaye nag
Sangu sang yi Yàlla
moom sangu sang yi la, parce que c'était un citoyen complet, un citoyen complet, citoyen complet.
Hors pair wallahi.
Da ngay dem daara, nekk militaire, ba pare yore sa puso di ñaw. Dans tous les domaines boo ñëwee ci sëñ Ablaye ak sëñ Ablaye da ngay fekk mu toog fa mate ko ba pare di ci joxe leçon. Hymne yi ngeen di yëkkati nii, moom matérialisé na ko bu baax a baax a baax. Moom ni mu ko matérialisé, def na ko Touba, def na ko Tivaouane, def na ko partout dans le pays, tudde fay doom nangam nangam ba nga xam ne sax ñu ci bari ci sang yi ña ngi koy toppandoo. Booy toppandoo da ngay toppandoo lu baax. Conférencier yi ngeen di gis ci réew mi ñuy conférence, ci moom lan xamee les techniques de la conférence.
Dëgg la waay.
Waaw, nu ñuy conférence. Man sama fans la woon, dama ko bëggoon.
Moo tax ma bëgg la yow.
Barke Seel Xadim.
Wallaahi.
Te nag kenn rek laa ci, waa bari naa ci morom nag.
Dëgg la, dëgg la.
Man maa wax tey, waa bari naa ci morom. Kon ku mel noonu, place bu nu nekk, du place bii rek, mais fu nu nekk ci umma islamique bi Bala ñoo def dara war nañ koo ñaanal, rendre ko hommage, jeunesse bi jël exemple ci moom.
Dëgg la, Alassane.
Loolu rek la moo tax yéen njabootam gi nii rek, nii rek kenn mën a mel nii rek. Maa ngi ñaanal xalifa bi mu yàgg fi moom tamit. Waaw, Amadou Maxtaar mu yàgg fi lool, fi yàggee na wér lool, ndax héritage wu Baye Ablaye mën nañ cee dund ba ban koy fekki.
Ku wér.
Yàlla yeex.
Ku wér, amiin.
Waaw, waaye moom jógewu fi parce que ma ngi nii. Ma ngi ci ñun.
Naa la ko wax.
On le vit tous les jours. Kon ñu ngi sant ñëpp, ñu ngi gërëm ñëpp. Dama ne woon rek quelques baat yooyu la ci sànni.
Barakal.
Di gërëm ñëpp. Asalaam, jërëjëf.
Baarakallah Cheikh Samba DG, def nga li nga war a def. Booy sant da ngay sant ku man. Sëriñ Ablaye nee na booy dénk da ngay dénk ku wóor, booy laaj nga laaj ko xam, waaye booy sant nga sant ku man. Kii li nga ko sant mën na ko. Cheikh Samba, yàlla neen Yàlla fay. Kon ñu jox sëñ magu mu gërëm ñu, ñaanal ñu. Suñu paree ñu jox sëñ Idriss le mandataire Alassane mu tëjal ñu, ñu dellu ba déwén. Yàlla nañ ko fekk ñun ñëpp, Yàlla bu kenn manqué. Barke ba lay seeti sang. Bismillah, ñu taal ko micro.
Mbokki jullit yi, mbokki saxaaba yi, Seydina Limaamu, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di jiital ci nuyoo bi sunu rakk ju baax muy Sëriñ Idrissa Arnoox, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla gën ko jàppale. Duma am nag lu may wax ci mbooloo mi, cëram la, moo ko moom, te duma jël cëram. Moom la leen Yàlla jagleel, mu muy nekk sunu rakk, mu nekk ak yéen ci daayira yi comme jamono yéen ca nekk woon ñun, mu nekk ak yéen. Kon cant loolu ak ngërëm loolu moom moo ko moom ci seen diggante.
Jërëjëf.
Baye Seydi, jërëjëf. Ñu ngi gërëm Seyna, di gërëm sunu waajur xalifa bi, di ko ñaanal Yàlla wér, fan wu gudd, Yàlla na ko Yàlla defal ak mboolem njabootu Baay Laay. DC, jërëjëf. Ñu ngi am mbégte. Damay wax ci li ma fekkee ci en tant que politicien comme yow, ci programme bi nga xam ni danga ko teg pour askanu Sénégal, ci li nga wax, ci li nga xam ni diine mën na ko dundee, àdduna mën na ko dundee te du yàq dara. Ñiy am mbégte ci loolu. Programme bi nga xam ni moom nga wax fii teg ko, loolu la Sénégal soxla, loolu la réew mi soxla, loolu la askan wi soxla, parce que loolu mooy li nu mën a dimbali kenn ku nekk nekk ci la nga war a nekk, toppatoo sa diine. Parce que boo nekkul ci dara, di nga dem sax ba diine ja nga xam ne ca nga war a nekk dootoo ko tal, parce que sa xel day nekk ci leneen. Waaye ku liggéey di nga sàmm sa ngor, di nga sàmm sa diine. Ku liggéeyu nag mënoo sàmm sa ngor, mënoo sàmm sa diine. Sàmm ngor, sàmm diine, liggéey rek moo ko mën. Kon tey su ngeen ñëwee ak li nga xam ne tey wax nga fi comme programme bu ngeen teg ci wàllu foire, ci échange, ci lépp la nga xam ne lu jëm ci commerce la, ci li nu am ci sunum réew. Ah, ñëpp xam nañ ni tey Ndakaaru lébu nappe lañ ko xam ak bay. Fii nga xam ne nag yàgg nañ fi ñëw, fekke nañ fi lu ne. C'est la première fois aussi tamit ñu gis fi lii. Dëgg moo neex Yàlla, c'est la première fois ñu gis fi lii. Cheikh bi wax na ko, gis nga pays bu nekk nan ko jox la mu moom, pays bu ne nan ko jox la mu moom. Gis nga mënunoo fexee rek Tuubaa la mu moom, kenn du ni Tuubaa moomu ko. La Tiwaawan moom, kenn du mën a fexe ba ni Tiwaawan moomu lii, mais Ndakaaru lii moo ko moom, parce que yonente bi Yàlla bi moo fi woote, mooy Seydina Limaamu.
Lu wér, lu wér, jërëjëf.
Kon soo amee ci sa mbaax, ci say conseiller, ngeen waxtaan ni bërëb bi bërëbu Seydina Limaamu, ngeen jël njukkal loolu delloo ko waa kër Seydina Limaamu. Ah, def nga la nga war a def, xalaat nga la nga war a xalaat Cër ba jox nga ko waa kër Seydina Limaamu. Kon ñu ngi la ciy encouragé, di la ci ñaanal Yàlla, sa taxawaay Yàlla na ko Yàlla gën a dëgëral. Xam nga ñun ay politiciens lañ, dañu nekk ci terrain di politique, te des fois que politique di nga gis la nga xam ni da ngay def ne day defar, fekku la yàq la. Te yow nag, comme que da nga am nekk ci Ndakaaru, fii ñu la indi dénk la fi, nga ni lii dafa nekk ci toolu Seydina Limaamu, nga nangu ko am fi say xalaat ni baleen koo jëkke dara, nañ ko jëkke kon ci waa kër Seydina Limaamu. Kon ñu ngi la ciy encouragé. Te ni nga ko waxee, di nga fi teg ñeneen ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. Loolu mooy Sénégal, parce que loolu la ñu am, loolu mooy suñu héritage. Buñ ko defee rek, bàyyi na la nga xam ni war nu ko bàyyi. Kon jërëjëfati Baye Seydi. Ah, mu ngoogu ndaw yu nu yónni leen rek, mais dañ leen di ñaan lii su dee amati na gën a teel, na gën a teel, ñu yëg ko feesal fii, parce que ni mu mel gaa def nañ ko, mais des na ci ñun, parce que tamit lu nu tudde sa yëf, tudde ko sa maam ni moo ko moom, fii dafa waroon a fees dell. Mais peut-être entre jeudi, vendredi, samedi, tey aussi luñ ci am dañuy jël, luñ ci am rek dañuy jël. Mais ñu ngi ñaan bu dul lii tey encore soirée les religieux may leen ko ñu fay ko bis bii Sëriñ Idrissa taxaw ko. Loolu lañ bëgg, parce que olof dañ lu la bett man la, lu la bett man la, te lii daf noo bett man nanu, mais ñu ngi la koy ñaan incha Allah. Loolu rek la ñuy ñaan. Kon Ida, li ci des yow yaa ko moom, macha Allah. Directeur Seyna nuyu na la, gërëm na la ci taxawaay bi. Na nga xam ne daal ay politiciens lañu, tey ñu ngi toog, ñu ngi xool, ñu ngi ci terrain bi ñun ak yéen. Yal na leen Yàlla jàppale. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Jërëjëf.
Baay Laay, ñu ngi lay gëm, di la doyloo, di la yaakaar sa buur baay.
Waaw, sa maam la Yàlla yéene.
Mam Baay Laay, ku la dinga daba xoolul. Lay ku la dinga daba xoolul.
Sant nanu, gërëm nanu lii sëriñ bi wax ak ñi fi jël kàddu, li nu fi wax yépp doy nanu. Lii Pape Ibrahima Gazou mujjee wax itam tënk na. DG, jërëjëf, ni ko sëriñ bi waxee, ndax nit ku ne li nga am rek nga am, te ñun nag li nu am doy nanu. Waaye nag dañu juddoo ci keppaar goo xamante ni dañu jàngal waxdatul muslimin wa tadaamunuhum. Sunu bàyyi loolu la nu nàmpatal, loolu la nu jàngal, te cheikh bi wax na ko léegi. Yaakaar naa ni kuy wax bennoog jullit ñi ci réew mii di Sénégal, di jël ay référence te boolewoo ci Sëriñ Ablaay, am na lu ne ci sa xol, ndax kuy nit ku baax te maandu xam nga ni Sëriñ Ablaay li mu liggéey ci benn jullit ñi ci réew mi lu fës la, du lu nuy jeex. Yaakaar naa ni taawam bii nga xamante ni tey ci ndigalam lañ fi ñëwee, te ngeen seeti ko waxtaan ak moom, di Seydina tey muy Sëriñ Ablaay, di sunu wayjur, di sunu taawu baay. La baay daan dox, baay nekkoon na fi, moom mu continuer di ko dox. Lu mu xat-xat ba at yi génn yépp, Covid bi day rungu àll bi dem màggali Tuuba. Moo tax Seex Saaliw, sunu baay sëñ Muntaxa, sunu maam, sunu lépp, ne Bas Abdu Xaadar, sunu soppe, neel àddina kalaafee jël kàddu, Seydina mooy jël kàddu, ndax ba ñépp a wonee ginnaaw Tuuba, bàyyi ma ñëwoon Tuuba. Kon Seydina ñun amuñu payam ci ni mu taawoo liggéeyu baayam. Yaakaar naa ni Tiwaawan noonu la fa demee.
Njaasaan noonu la fa demee. Réew mi yépp noonu la fi demee. Léegi DG mu may dee gasu di ma wax ni lii mooy lislaam, lii mooy diine. Da nga war a xool benn julli rek sentir ci tariixa yépp ci jëmma jooju. Loolu la ma wax. Te loolu nag fi nga koy gise, ndax ñi doon bàkk bàkk yépp, ñoom ñépp taalibe Seydina Limaamu lanu. Waaye air boo yëkk ci sunu kër maam Xaadimu Mustafaa, ñu demal la ci Tiwaawan noonu, feneen noonu. Loolu nag dañ koy sant gërëme ko Serigne Ablaye. Ana ku sopp Serigne Ablaye? Ana ku sopp Serigne Ablaye? Bu leen ma yëngal. Ana ku sopp Serigne Ablaye? Dama ne ana ku sopp Serigne Ablaye? Waaye li ma bëgg a gis gisaguma ko. Ana ku sopp Serigne Ablaye? Waaye ku sopp Serigne Ablaye da ngay jug taxaw. Ana ku sopp Serigne Ablaye? Ana ku sopp Serigne Ablaye Ngaala? Nga xoobe diine wurusu marjaan nga seytu raayam. Jërëjëf, baal leen ma, damay tëj rek ndax li sëñ Magu wax, li sëñ Magu wax doy nanu sëkk. Dañu doon wax rek cheikh bi DG ne li nga wax dafa dugg sama xol, ndax ñun lu nu am lu dul diine rek amuñu dara. Réew mi jërëjëf ba ko président xamee, jërëjëf ba ko président xamee, amul këru diine gu mu teralul. Loolu lu wér la, waaye yéene nañu ko moom président mu am ñu mel ni yow ci wetam. Yéen a ngi fi, nee leen ko sa xarit, sa soppe Serigne Idrissa Laye, xam nga ma, xam naa la, ne nan wax leen ko ne mu am ñu mel nii ci wetam am na solo. Di ko liggéeyal te Yàlla tax, di ko defaral te Yàlla tax, ndax Sénégal jëm kanam, ndax Sénégal nekk benn. Yaakaar naa ni président ku koy jege ni DG bii la war a mel. Yal na la Yàlla sàmmate aarlo. Te moom mii toog Baye Sele, ma ngeen xam Seyna Ñang, Baye Sele Thiaw mu Seydina Issa, di bàyyu sunu bàjjan Nafi soxna Seydina Laay, moom moo ko yar ci ay loxoom. Te ku xam Baye Sele xam ka ak Serigne Ablaye. Kon nag jërëjëf ci sa taxawaay, jërëjëf ci sa yéene. Ni ko sëriñ bi waxee rek, mbir mi ñun kontaan nañu de, ndax alxames ak tey ngeen ñëwee nii ngeen ñëwee. Waaye jërë ngeen jëf. Li ma leen waxoon rek noonu rek la. Dama ni nit soo ko bëggee te sa mbëggeel wane woo ci ndof, sa mbëggeel des na. Sa mbëggeel la koy gën a fi confirmer mooy ñu ni kii dafa bëgg ba dof. Te yéen da ngeen bëgg Serigne Ablaye ba dof. Lun nu oo ci Serigne Ablaye jaral nanu ko. Te loolu lu wér ne te confirmer ngeen ko tey. Alxames laa leen ko wax, Ibulaay taxaw, Seyna Sàlla taxaw, Ablaye Fall taxaw, Seyna Ñang taxaw, Ngaala taxaw, Gazu taxaw, Maxit taxaw, Xalil taxaw, ba lii am tey. Aji ja jërë ngeen jëf. Su ma demee naa am lu ma wax ak sama kilifa ne xat na, waaye njaboot gi defal nan ma li ma bëgg. Yal na leen Yàlla fay. Su ko defee li ba may ba dafa guddi, mais sa discours centré na, wane na objectif bi nga am. C'est important. Wax nga ci jeunesse bi, waaye kër Seydina Limaamu ay ndawam ni mu leen tarbiya, ni mu leen yare, ba waykat ba ne ka tàmmal nga soy gone ñuy xëñtu lislaam bay mag. Tàmmal nga say gone ñuy xëñtu lislaam bay mag. Mu ni néegatunoo bàyyi lislaam, ndax yow yaanu woon yoon wi. Tàmpel sunuy tur ba diiwaan, yaay borom diine. Ba si yàgg mu ni farloo ko dem jàkk, fàttee toppatoo ndaw, te boo soxlaa di leen pampe. Mu ni lii la yow la daan jur fa sàmm. Soo gisee jeunesse su Laayeen xamuñu violence, xamuñu yàq, xamuñu toj. Président xam na ko, réew mi xam na ko. Événement mars yële 2021, fu ne toj nanu ko, mbooloo mi di wër di toj rek. Waaye ba mbooloo mu ne dañuy dem Cambérène, Jeunesse su Cambérène ñoo taxaw ci buntu Cambérène ne xam ma fu ngeen di toj, waaye fi kenn du fi toj. Loolu xam nga fan la, fan lan ka nàmpe? Ci njàngaleem Seydina Limaamu alayhi salaam. Kon réew, ay ndaw suñ ko bëggee defar, ñu war a nekk yaakaaru ëllëg, dañu leen di yar yaru diine. Ndax yaru diine mooy yar bi gën a complet. Ñi nekk ci àddina bi di ay boroom xam-xam, lu la tëralal ci wàllu éducation bi Yàlla tëral ci Alxuraan moo ko gën, bi Seydina Muhammad jàngale moo gën, bi Serigne Touba jàngale moo gën, bi maam El Hadj Malick jàngale moo gën, bi Cheikh Sadibou jàngale moo gën. Waaye ki randal géej gi di Seydina Limaamu, bi mu jàngale moo gën. Gaay, réseaux sociaux dafa am nuñ ciy nekkee. Ñaata at may wax njaboot bi, jeunesse yi, samay njaboot, ma ni leen bu leen commenter, bu leen aimer, bu leen partager, ndax paaka ñaari boor la. Ni mu la mën a defarale, noonu la la mën a yàqale. Te nag diine dafa bëgg kuy wax nga wax lu baax. Ku yaakaar yowmal qiyaam ne dee am na, dekki am na, nabi ne waxal yiw, soo ko mënul nga noppi. Damay wax nag ni nit ñi noppeetunu te waxatunu yiw. Kon nag moom la nu bàyyi laay ne woon sëy naa inna zamana ihtaraba waxtalata wa zalika al fana. Lii la nu bàyyi laay waxoon ne di ngeen dem ci jamono joo xamante ni dina yëngu, dina tar, waaye su boobaa na ngeen dal. Maam Serigne Touba mu jàngal nu ñun ndaw nan la nu war a mel. Nga dem tazawuru zigaar bu maam El Hadj Malick, bu maam Serigne Touba, ñoom ñëpp bind nañ ay téere di jàngal jeunesse nan la war a comporter ci société. Kon nag nanu delloo si waat xel yi, xam ne ñaar rekk a fi am: nanu jaamu Yàlla te liggéey, nanu jaamu Yàlla te liggéey, muy góor di jigéen di mag di ndaw. Gis nga, liggéey mooy tax nit du perte dignité am, liggéey mooy tax kenn du la yab, liggéey mooy tax ku la xool respecté la. Te nabi ne loxo bi tàllal ñu koy jox ba yowmal xiyaam ka koy jox koy gën. Kon centre bii ñu ne, bërëb bii ñu ne, bërëbu daan doole la. État defaral nu ko, tegal nu fi ñu baax. Kon nag sunu nee kër Bàyyi Laay leen koy ubbee. Bàyyi Laay yoroon ay tool, may la muy bëri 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 yëpp, Seydina Bàyyi Laay da daan dem di mbaali, di dundal way juram ak njabootam. Su noor bi ñëwee, Bàyyi Laay aj gaal gi dem ci tool yi. Su nawet mu ñëw ci tool yi di bay ba mission ba jot, mu ne ah, Yàlla damm na sama jooy joow, damm na sama gopp. Waaye loolu caaginu day wane ni ñun waruñu liggéey. Dafa liggéey di liggéey ba waxtoom jot, beneen mission dab ka muy wooteel sunu boroom, mu dem ca woote ba. Kon DG, ñu ngi lay wax ni ñu ngi ànd ak njaboot goo xamante ni liggéey rek la ñu gëm, liggéey rek la ñu gëm, jaamu Yàlla rek la ñu gëm. Ñu ngi nii, xam nan ma, xam naa leen. Man nee naa leen, ku ñàkk a jom dooma fréquenté, ku ñàkk a jom dooma fréquenté. Man li ma gëm, nit kuy daan dooleem. Jigéen ñaa ngi nii, dama leen defal ay groupement, di leen financer sama bopp, di leen financer sama bopp. Pour lan? Pour ñu daan seen doole, pour mën a faj seeni soxla. Kon bis bi bis bu am solo la, ndax lislaam dafa teral jigéen, lislaam dafa teral ndaw, waaye lislaam dafa digle ñu liggéey. Kon nag soo indee weeru koor, lu musul am ni ko sëriñ bi waxee, nga amal ko ci sa ay, day nekk loo xamante ni histoire da koy bind, kenn du ko fàtte. Su ko defee at mu jot rek ñuy ñaan Yàlla mu gën a yokku rek, mu gën a yokku rek, mu gën a yokku rek. Su ko defee mu nekk njariñu réew mi. Su ko defee ñu dem ba àddina ñëw di jël si fii ay leçon ci sa magistère, Ne ci Sénégal directeur tel atum sàngam def na nangam ak nangam ci weeru koor, ndax weeru koor du weeru nelaw rek, déedéet. Nanu def lanu daan def, ndax day tax sunu tiyaaba gën a yokk. Kon nag mu ngi noonu, kontaan nanu, Yàlla na Yàlla mottali yéene yi. Sëriñ Ablaye nag moom daal moom la sunu baay Abdoulaat Mbàkke mu baax ma mu Sëriñ Tuubaa ne woon, su dee man Abdoulaat armoire la, Ablaye Thiaw caabi ji. Loolu jar na fi tasu de, jar na fi tasu de, maa la ko wax. Ku toll ni doomu Serigne Touba Cheikh Abdoulaat Mbàkke, le bâtisseur, ñàkk caaxaan, di borom xikma, lu mu wax du deñ. Mu mën a xool soppeem boobu Serigne Ablaye ne àddina xam leen ni man Abdoulaat Mbàkke su dee armoire la, Ablaye Thiaw mooy caabi ji. Dama ni armoire lu mu def, lu mu am valeur am valeur, suñ ko tijjiwul duñ ko jariñoo. Maam Abdou Aziz Dabakh fii ci GIE bi fekke ngeen ko, mu ne ana Ablaye Thiaw, noonu la daan wax, góor gu tedd googu gu sell googu maam Abdou Aziz. Waaye ana Ablaye Thiaw, Ablaye Thiaw jugal nga wax ak jullit ñi. Sam papa ne ko waaye bàyyi foo ne aw ma fa kàddu waay. Mu ne ko waaye Abdoulaye dama ne waxal ak jullit ñi. Mu ne ko bàyyi foo am aw ma fa kàddu waay. Rek góor gi daanu jëllam boobu Sénégal gi xam nan ko. Ba mu daanoo bu jug mu ne ko Abdoulaye door naa la pacte bi Yàlla. Abdoulaye fu lislaam dajeeti soo waxal waxul door naa la pacte bi Yàlla. Abdoulaye xam nga lan moo tax ma bëgg nga wax, ndax soo yow islaam ngay waxal waxaloo tariixa. Dama ni mbër mu mel ni Ablaye Fall ku ko am ci réew mii di Serigne Ablaye, ñëpp a bàyyi ko xel, ñëpp a teg ko fi nu ko teg. Li sunu góor gi wax, ah li nga wax ne danga kaa bëgg tax na tey ñun bëgg nañ la. Wallaahi tax na tey bëgg nañ la, tax na tey bëgg na la. Waaye yow DG, ah sama ñàkk bii, sama baay baayu kii président Jën Adam yi toog, waaw rakku na fi di sunu goro. Kon kii ni ko bàyyi Seyna Sall waxe, lépp luy daayira Sénégal national ak international ci communauté Layène, kii la ko sam papa joxoon. Bam ko koy jox ñun judduwunu. Mu ni nu nag dee rek koy folli. Su ngeen di def seen AG, xool leen poste yëpp, mais bàyyi leen ma fi présidence bi. Kon kilifa moo toog suñu wet, ni ko Seyna Sall wax. Moom mi fekke na ba tàyyi sama way jur wu baax wa ne man Ablaye Thiaw su may nekk ci géew bi di wax ba ñàkk, Yàlla may na ma lu ma ñaan Yàlla def ko. Waaye nag doom mooy baay ba. Ah bu leen soxor nag, doom mooy baay ba, doom mooy baay ba, doom mooy baay ba. Ku d'accord an say loxo ma xool ku d'accord. Kon dama leen di ñaanal ci barke Serigne Ablaye, ñaanal DG Yàlla yokk ay garaatam ni ko Serigne bi waxe. Ñun ñëpp ñu jàng ñetti fatiha, ñetti lixlaas, ñetti salaatul fatiha. Yàlla na Yàlla faj aajo yi. Jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf, Yàlla na Yàlla faj seen aajo.
Waaw, ñu ñaan li sang bi wax, waaye mais conférencier bi ñu boole ko ci Seydina Gaye. Ñetti lixlaas, ñetti salaatul fatiha. Ñu bëgg seet yëpp Yàlla nañ ko am, ñu bañu yëpp Yàlla buñ ko am. Amiin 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 amiin.
Allahumma rabbana wa rabb kulli shay'in taqabbal minna innaka anta samiul alim wa tub alayna innaka anta tawwabur rahim.
Amiin ya rabbal.
Ala inna awliya illahi la khawfun alayhim wa la hum yahzanun.
Amiin ya rabbal alamin.
In sha allahu nasrun min Allahi wa fathun. Allahumma najjina ma najin wa la tuhina ma Safan sana wal mulku daima mursalin.
Amiin amiin amiin. Amiin.
Barke libaas laay rasul laay baay laay mu baax may.
Amiin amiin.
Baay laay sama yow yaay borom jamono Yàlla du baay laay sama feeñ naay laala laay te
Baay laay sama yaay borom jamono Yàlla nu baay laay sanga feeñ naay laala walaay te dengaay.
Baay laay sama yow yaay borom jamono Yàlla du baay laay sama feeñ naay laala
Waa, sant Yàlla. Bismillahi rahmaani rahim. Xabla kulli shay'in, di ñaan xalifatal muslimin, sunu baay Dudu mu Mouhamadul Maxtaar Ibnu Seydina Madiou sahibul kiram, ñaanal ay rakkam yëpp ak njaboot gi yëpp, ñaanal ahlu bayti yëpp ak diine ji yëpp, ñaanal jullit yëpp. Mbégte la ndaxte lii ñu def nii béréb la boo xamante ni fii la Seydina Limaam alayhi salaam ay wayjuram doon daagu, ñuy wax fii mooy place bi. Nga xamante kay bu ñëwee tey jii ay kii yu Ramadan, weeru koor yi nga xamante ni Salif Keita di directeur général bu CICES ñëw organiser ko ak ñi mu nekkal yëpp, ba pare ni yéen laay yéen a koy ubbi. Mbégte la ci ñun ndax xam na ni tooli xamsaan yi fii la nekkoon, fi ba taxaw tey di way, fii lan waxee woon, fii la bàyyi laay nga xamante ni leeral gi feeñoon fii ba ni tey jii fii lay wootee. Tey moo waral tey jii foire internationale bi lépp am. Kon nag tey bu nee ba laayeen tey ñëw toog ñu ubbi ko ànd ak sunuy sanga Baye Oustaz moom kër ki ñu tuddee sama wayjur di doomu xalifa bi Baye Abdoulaye, di ànd ak rakkam Alaaji Idriss, ànd ak waykatu laayeen yëpp ak sikkatu laayeen yëpp. Mbégte la boo xamante ni am na commencement waaye amul fin. Ñuy ñaanal nag Salif, directeur général, mi ngi innové, Yàlla na jëm kanam, ndaxte ñi ko fi jiitu amaana defuñu woon li, waaye moom am na xalaat bi diine ji mu boole leen ci. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla na Yàlla barkeel ko, sutural ko, yokk ay xeewalam.
Sentiment moo di Seydina Limaamu mu daan bay fii ci Xamsaan bi mu wooteegul, waaye signalé woon ne gisu leen drapeau yi, ànd ak góor gu ñuy wax Amandooy Tine dëkk Mbaaw, di bàyyi bàyyi góor gi Ndooy. Bi ñu ñëwee ba tollu fii ci xewara Ndey ba Njang, mu ne ko ndax gisoo raay yi, mooy drapeau yi, déggu la coow yi, wax ju bari ji, wuute ji, mooy lang yu bari yi daje ci foire bi, gisula jaan ju ñuul ji, mooy tali bi, gisula gunóor la dox ci kaw. Ba ñu demee nag ba nga xam ne egg nañu Xamsaan ci tool yi, géppén bi nga xam ne 12 góor ñoo ko daan yëkkati ay waxambaane, yëkkati ko boppam tekk fële. Mu ne ko: Limaamu, li taxoon nga di ma wan iraaye ya ma gisul, di ma dégtal wax ja ma déggul, di ma wan jaan ja ñuul ja ma gisul ak i gunuuram, kooku moo yëkkati géppén bi. Loolu laa sentir tey. Seydina Limaamu lii la gisoon, wax ne Saliou Keita dina nekk directeur général bu CICES. Woo fi waa kër Seydina Limaamu, jaar ko Seydina Laay taawu sëñ Ablaay, mu yónni fi rakkam sëñ Magu ak sëñ Idriss, ñu gunge si leen ak les chanteurs Laayeen ba mu teere nii. Liggéey sëñ Ablaay rek moo feeñaat. Yàlla mi nga xam ne mooy fay, Yàlla na leen Yàlla fay yéen itam, yaag sa waa télévision ñi ngi ko bokkal ñëpp. Yàlla na leen Yàlla jàppale, Yàlla na leen Yàlla jox télévision internationale ci barke Serigne Abdoulaye doomi Seydina Issa. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.